Leen dundal jàkka yi. Fi mu toll nii kuñ ci ni xadara diwa ñu invité xadara nga sañse dem sañse defaru ñëw ñu feesal mbedd mi nag. Mbedd mi du xadara de, xadara yi ci jàkka yi lay doon. Mi ngi mel ne ajjuma yi buñ ko bëggoon a génne jumaa yi. Waaleykum salaam. Dañuy dem ba folklore bi dafay bëgg a nëbbu dëgg gi ak xaqiqa bi, te loolu baaxul. Te gis nga bu ngeen fonkul jàkka yi di ci dem, di ngeen dem a dem a dem. Sëñ bismillah, toogal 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 toogal. Di ngeen dem a dem a dem ba jàkka yi dootu leen ko occupé. Am na ñoo xam ni seen itte yëpp mooy bu kenn wasifa ci jàkk. Te gars yi ñu ngi koy ñu ngi ci de. Ah waaw, loolu rek mooy seen itte. Waaye nag yuriduna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal yëpp am na. Kon tabaarakallahu ñu ngi ñaan Yàlla